Aja, asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum mbokk internet Général TV, rawatina waa ahlu làmb. Yéen ñiy béggee làmb di ko safoo, ñoo ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay bu baax a baax, di leen baax, di leen baal wax, di béggee waa diaspora bi yëpp, di béggee képp kuy dund làmb rek, ñoo ngi lay béggee, di leen ziar, di ziar waa Général TV, équipe bi sunu limee dañuy jum, di béggee sunu frère Ndiaga Faye depuis Ndiosmone, borom marché Gueule Tapée. Maa ngi lay béggee frère, di la ziar, di la jox wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Mamadou Diouf booy séeréer depuis Mbour, Diouf saltige, sama saltige bi, jaar naa lu bëri, di la jox wàccuwaay. Mamadou Sarr, mon frère depuis Saate Wali, nekk à Dakar foofu tamit, maa ngi koy bëggee, di leen ziar. Ki leen présenté émission bi nag mooy seen frère Pape le général, wala nga ne général bu ngaan. Waaw, tey nag ñu ñëw ak yéen ci septième numéro débriefing, fas yéene ci ànd ak yéen. Tey mu tombeek mardi 26 juillet 2022, mardi 26 juillet 2022, ñu fas yéene indil septième numéro débriefing. Tey nag li ñu leen indil du yaatu lool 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 lool, parce que weekend bi lamb yoroon am yu bëri dañoo fomm ndax taw bi quoi. Di ñaan Yàlla tamit mu doon nawetu jàmm rek, ndox mi ñëw doon ndox mu dal, ndoxu jàmm ak salaam bi yaay seen amaat, parce que ñun tamit, waaw, luñ mënti wax tamit nawet la ñu am. Bu nawet bi baaxee, mën nañ ne Sénégal léppay dox. Di ñaanal sunu mbokku béykat yi rek, di ñaanal sunu waaw frères yi ak sunu parents béykat yi, Yàlla def nawetu jàmm ak salaam. Comme niñ koy defee saa su ne rek, ñu ñëwal leen ci lamb yi fi jot a jaar. Mën nañ leen lamb yi sax bëri wuñu, parce que samedi 23 juillet, Assane Ndiaye production, wala nga ne Bawol production, ñoo oote woon fële ca Fatick, indi woon mise bu am solo, doon ci mise de 5 millions de francs CFA. Mais lamb ji mujjul tëgg, lamb boobu amul Fatick, dañ ko annulé à cause de la pluie. Ñu jógee foofu le samedi, war a utali dimanche Dakar, Jax production woon ñu fa tamit, tegaloon gars yi mise bu am solo, 3 millions de francs CFA. Gis ngeen li fa xew tamit, la même chose, mujjul tëgg moom it ndax taw bi. Bi ñu jógee Dakar, waaw, ñu yaakaar ne Ndangaan Samb moo ñuy sauvé. Gis ngeen li xew Ndangaan tamit, Ndangaan tamit mujjul tëgg. Mu doon weekend boo xam ne daal, waaw, doy na waar ci amateur lamb yi, doy na waar ci mbër yi, doy na waar ci promoteur yi. Mais nag lépp, waaw, dañuy sant Yàlla rek, xam ne coobare sunu borom la. Sunu borom, waaw, moo mën, moo sañ te mooy defit. Ñun ay jaam lañ rek, jaam yu xeebu. Dañ di ñaan rek ndox mi fi wàcce daal mu doon ndoxu barke, doon ndoxu jaam ak salaam. Woon la fa demoon weekend boobu, moo tax lamb yu bëri wuñu woon. Waaw, vraiment lamb yi ñu fi jotoon jàpp yëpp dañoo tëgg. Amoon na mbapat rek ñuy tëgg, yaakaar naa ñaari mbapat jotoon nañ fi am. Na mbapat bu amoon, su ma juumul, na mbapat waa Bawut le 23 juillet amoon na mbapat. Kii di Cheikh Sarr, Cheikh Sarr bu Jirnda moo ko jël ci Jazz bu ñoo bu Njaanda. Cheikh Sarr bu Jirnda moo jël mbapatu Bawut bi si Jazz bu Njaanda. Ba tey 19 juillet 2022, Marfafa ko mbapat, kii di Assane Dionewar moo ko jël ci kooku Samba Diallo. Monument Ndianda moo jël poids léger sur Fara bu Ñoojoor. Waaw, loolu ay mbapat yu amoon foofu la. Waaw, comme que weekend bi bëri wutoon lambul, waaw, dañoo fas yéene rek ñëw ak yéen ci bilan, indi leen bilan. Fas yéene nañ chaque mardi indi leen bilan wu ñaari mbër wala ñetti mbër. Dañ leen indil benn mbëru poids lourd bilan am, indil leen mbëru poids léger, indil leen benn mbëru raw goddu suñ ko mënee am. Fas yéene nañ ko chaque mardi di leen ko defal d'ici ba saison bi di tijji, incha Allah rabbi. Mën nañ ne saison bi waa tëjul, mais à 95 % wala à 98 % mën nañ ne tëj na, parce que mise yu mag yi dootul bëri, parce que yaakaaroon tamit promoteur dinañ jël risque yooyu, investir ay millions, xam nga, dem ba le jour ji mu taw, mënoo ci dara. Waaw, yaakaaratuma ko. Ba tax na ma ay mbapat moom mën naa, mais lamb yu mag yi tax ñuy wax moom, gëm naa ne dootul bëri. Ba tax na nag dañoo fas yéene indil leen chaque mardi, indil leen bilan wu trois lutteurs, maanaam benn poids lourd, benn poids léger ak benn raw gàddu, si possible. Ba tax na bu ko defee dañuy dugg bilan bi nag, nekkul loo xam ne bilan bu officiel la, mën nañu provisoire, mais li ko dalee daal ouverture saison ba tey jii ñu wax ak yéen, waaw, bilan bu fiable lañ leen fas yéene présenté. Ku ci gis nag ay lu manqué, waaw, ñoo seen contribution ñoo ngi koy xaar, parce que tamit ñun xamuñ lépp, mënuñ lépp, ay jaam lañ rek. Waaw, di dund làmb ni ngeen koy dundee, di ko topp ni ngeen koy toppee. Kon ku ci gis loo xam ne nii du loolu, waaw, ñu ngi lay ñaan nga contribuer nañu, ah, lii ak lii suñ sañoon ngeen defee ko nii wala ngeen gëstoo ko nii, affaire yooyu daal, xam nga ñun ñoo ko bokk, parce que nekkul mbiru kenn. Man mun naa def sama recherche ba yaakaar ne noonu la, or que juum naa ci benn point quoi, am na lu ma bàyyi. Buñ juumee nag ngeen xam ne waaw, loolu mbiru jaam bu xeebu la. Bu jubee tamit nga xam ne mbiru suñu borom la. Yi dugg ak yéen, waaw, ci bilan, indi leen bilan poids lourd. Waaw, suñ ko tuddee ñëpp dañ koy xam, mu nekk ndaanaan, nekk champion. Dañuy dem ak yéen ci bilan, waaw, saison 2021 2022, ñëw ci Mouhamadou Lamine Sané. Gars yi naan ko Doudou Sané, wala nga ne alias Khadafi Diofior, l'enfant chéri de Diofior, mooy Doudou Sané. Dañuy dugg ak yéen ci bilan de saison 2021 2022. Waaw, moom Doudou Sané am na 20 final. Doudou Sané am na ci ren 20 final.
Fii ñuy wax ak yéen, bi saison bi tijjee ba fii ñuy wax ak yéen, mardi 26 juillet, def na ci 20 final. 20 final yi, 18 yi, 18 final yi ci lamb yi la, mais yeneen ñaari final yi drapeau chef de l'état la, parce que final na drapeau chef de l'état par équipe. Fatick de représenté woon 120 kilos, plus de 120 kilos moom moo final woon par équipe. Finalu tamit en individuel drapeau chef de l'état. Kon ñaari final yi bu fekk c'est 18 final yi day nekk 20 final. Moom Doudou Sané, naan ko car macha Allah, di ko ñaanal rek bonne continuation, naan ko champion la, kenn du moom Doudou. Nee nañ leen bu gënee góorgóorlu rek, waaw, lambu dina mujj ci loxoom. Ba tax na dañuy dugg ak yéen ci 18 final am yooyu noonu, 18 final yi, wala ñu dem ak yéen ci 20 final yi. Waaw, 18 final yi dañuy njëkk 18 final yi. Si 18 final yi, Doudou moom Doudou Sané gagné na 12 final. 12 final yi da koo gagné. 12 final yi mu gagné, acca dañuy dem ak yéen ci première final am bi mu jël, am ko jëlee Iba Mar, Iba Mar Diop contre Simon, Simon bu Ñoojoor. Ñëwaat Adrien Senghor, jël ko ci Boy Texas, moom Doudou Sané. Ñëwaat Diofior, mook ordinateur à domicile da koo jël. Fatick mook ordinateur 1er janvier da koo jël. Ñëw yaayam, yaayam contre Georges Poit, waaw, moom Doudou Sané moo ko gagné. Dem Ndayane ak Libidor, Doudou Sané da koo jël ci moom. Ngunjaan encore contre Libidor, mu jëlaat ko ci moom. Dem Diofior, moom Doudou Sané moo ko jëlaat ci Selemene. Ñëw Mbelaka Jaw, waa jël ko ci Rajaxe. Ah, Marloj jël ko ci Njangar. Ñëwaat arène Adrien Senghor, ah, Sa Thiès numéro 2, moom Doudou Sané ci moom la ko jëlee jour boobu le 5 juin à Ndangaan Sokone, waa contre Biram Bissine. Moom Doudou Sané mooy 12 final yi nga xam ne moom la gagné. Bu ñëwee si final yi nga xam ne moom la perte, da ngay ñëw ci Diouroup contre ordinateur, ordinateur da ko fa daan final. Ñëw Djilor contre Boy Maroon, Boy Maroon da ko daan foofu final. Iba Mar Diop, Coriace da ko fa daan le 13 mars. Nga ñëwaat Iba Mar encore, Coriace daanaat ko fa le 12 juin encore Iba Mar. Boo demee final en individuel, mook Moussa Diop Coriace la woon, plus de 120 kilos. Foofu tamit le grand champion Moussa Diop daf ko fa daanaat. Waaw, final par équipe, dañoo perte final par équipe. Loolu mooy final yi nga xam ne moom la Doudou Sané perte. Deux final yu amul verdict, parce que Ndangaan mook Boy Faye amul verdict, loolu moo ngi doonoon le 12 décembre 2021. Nianing mook ordinateur amutoon verdict, loolu le 19 mars la woon 2022 foofu ci Nianing. Ah, loolu moo nekkoon bilan Mouhamadou Lamine Sané Doudou. Waaw, di ci remercier sunu confrère ku ci mel ñu naan ko Michel Zambro TV ci liggéey bu rafet bu mu def, di ko jaajëfal bu baax a baax, naan ko affaire yi noonu la, yombul nag, mais waa góorgóorlu rek, góorgóorlu, incha Allahu rabbi, Yàlla baax na. Nekkoon bilan wu ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Sané alias Doudou Sané Xade fi Diofior. Waaw, am na 18 final ak ñaari final yi nga xam ne moom la am drapeau chef de l'état, muy 20 final. Mu gagné 12 yi, ah, perte maanaam 6 yi. 6 yi nag boo ko déggee mooy ñaari final yi mu perte si chef de l'état bi par équipe, daa perte final yooyu par équipe. En individuel tamit daf ko perte. Boo ko boolee si quatre final yi nga xam ne moom la perte, day ñëw si six final yoo xam ne da ko perte, ak deux combats yoo, deux final yoo xam ne sans verdict la, moo ko Ndangaan mook Boy Faye amutoon verdict, Ñaning mook ordinateur amutoon verdict. Loolu mooy parier, loolu mooy bilan de Mouhamadou Lamine Sané. Di ko encouragé, naan ko félicitation, jàmbaar la, parce que yombul 20 final ci saison, jàmbaar da nga koy def. Di ko encouragé bu baax a baax a baax a baax. Tey sama gars yi rek ñëwaat ak yéen ci beneen champion muy ndaanaan nekk révélation. Waaw, nee naa ko l'enfant chéri des îles de Mar, borom Mar Fafako, borom Mar Lodj, Mar Sulu, Mar yëpp daal. Waaw, seen mbër di seen rakk di seen doom, ñëwaat ak moom, le frère de Grand Mbagnick Kalmundoor, ñu naan ko Brosse El Bandi, la révélation. Nee naa leen ci révélation yi la bokk moom Brosse El Bandi. Ah, Arara Sokone alias Diène Seni Barñi, bëri nañu kaar macha Allah, boo yoo xam ne macha Allah waa ren dañoo ñëw dëggal seen bopp, wane seen bopp, gaa yi xam leen, parce que boo seetee Brosse, mën nañ ne si bi lamb yi tëjee lañ ko commencé dégg, mu ubbeeku ci mbapat yi. Waaw, macha Allah, def saison bu am solo moom it. Ñu ñëw ci bilan fas leen ko présenté saison 2021 2022. Moom Brosse El Bandi, waaw, def na 18 final. 18 final yombul. Waaw, ci 18 final yëpp mën nañ ko ci ren la ko am bi saison bi tëjee ci mbapat yi. Waaw, ba fii tey ñuy wax ak yéen am na ci 18 final ba tey mardi 26 juillet 2022. Moom Brosse El Bandi am na 18 final. 18 final yi nii la tëddee. Boo ñëwee si 18 final yi, 18 final yi, ki nga xam ne mooy Brosse El Bandi gagné na 13, 13 yi da koo gagné. Bu gagné 13 yi day perte 5 yi. Naan ko Brosse ndaanaan la, nañ ko bàyyi xel sama gars yi. Acca, dañuy dugg ak yéen si 13 final yi nga xam ne moom moo ko gagné. Dañ dem ci première finale am bi nga xam ne moom moo ko jël. Non, jam ñaajo du moins, jam ñaajo la woon, moo solo bu bawut.
Nga ñëwaat 21 juillet 2021, Mar Fafako moo contre Ibzo Cheval. 29 novembre foofu si Diofior, moo Ngor Ñaax ñoo defoon final, mu jël ko ci Ngor Ñaax. 8 novembre encore, Mar Fafako à domicile moo Abdou Pétrole. Nga ñëwaat ci 15 novembre, Fimela, mu jël ko ci Serigne Ndiaye Jifeer. 19 décembre foofu ci Mar Fafako, mu jël ko ci Yungat Palmarin. 24 janvier fa oy, mu jël ko ci Jijak bu Jilaas. 13 février, Marloj à domicile, mu jël ko ci Rogo Yaaja. 20 février à Djilor, mu jël ko ci contre Goudia, Goudia Djilor à domicile la ko fekk, jël ko ci moom. 7 mars à Ndangaan, mu jël ko ci Bilali Bilali. 14 mars à Djilor encore, mu jëlaat ko ci Goudia. 16 mai Sumbel, mu jël ko ci contre Biram Jaxaw. 13 juillet Marloj à domicile, am nga à domicile parce que Marloj Mar Fafako benn la, mu jël ko ci Maam Tenik. Loolu moo doon 13 final yi nga xam ne moom la gagné ci saison bi ren. Perte na 5 final, 5 final la perte. Da ngay ñëw Marloj, perte na fa final contre Bruxelles. Nga ñëw le 8 février à Diofior, perte na fa final, Mam Fade daan na ko fa final le 8 février à Diofior. Nga ñëw ci le 27 février Simal, waaw, Séni Bargny daan na ko final. Nga ñëw ci le 21 mai à Dionewar, nga xam ne mooy Omar Diouane, Omar Dialang daan na ko final. Le 6 juin à Diofior contre Gandia Fama, Gandia Fama it daan na ko final. Loolu moo nekk 5 final yu mu perte, jël 13 final. Boo ko boolee au total day doon 18 final. Moom la am moom Brosse El Bandi, naan ko la révélation. Nga bokk na ci révélation yi, bëri nañu lool lool lool. Waaw, ba tax na sama gars yi, loolu lañ leen indiloon. Niñ leen ko waxee rek au début lañ leen koy waxaatee. Bilan bi nag nekkul bilan moom c'est officiel, parce que dañ ko topp rek comme ni ko gars yëpp di toppee. Ku ci gis loo xam ne du noonu, wala lu ñu fàtte, wala loo xam ne wax nañ ko te du noonu, waaw, ñoo ngi leen di ñaan ngeen contribuer. Seen contribution dañ koy soxla lool. Waaw, nañu fii da ngeen fay juum, wala fii noonu la, wala nu affaire yooyu xam nga, parce que liggéey bi tamit ñun ñoo ko seq. Dañ koy topp, bien vrai que dañ koy topp, mais yéen dañ koy topp. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ba, xam nga, ñoo ngi si diaspora bi, mais tey information lamb du leen raw, résultat lamb du leen raw. Kon ñun duñ jël lépp ne ñun ñoo ko xam, mais lu ci jub daal ngeen xam ne si sunu borom, lu ñu dëng tamit ngeen xam ne ñun dañoo juum rek, ay jaam lañu. Di remercier nag sunu frère, moo def liggéey bu rafet bi yëpp ba tax tey ñu am support bu ñu mën a appuyer pour taxaw ci wax, muy Zambro, Zambro TV. Di ñaan waaw ngeen dawali ko rek, seen bu am solo la, macha Allah. Gis nañ ko bu ñu duggee ci làmb yàggul, mais moo ngi ci def le maximum. Di ko encourager, naan leen acca rang muy abonné. TV yëpp daal benn lañu, wala Bin TV, Général TV, biir Arène TV, bëri nañu. Su ma limee damay jum. Zambro seeni, waaw, bëri nañu, su ma limee rek damay jum. Waaw, koo ci seetaan daal xamal ne c'est le meilleur. Ah, di leen jox daje, dox daje beneen yoon, incha Allahu rabbi. Di bëgg nag ñëpp, di bëggee mbokk internet yëpp, duñ leen fàtte. Di bëggee ko ci mel ne Cheikh Jean Cheikh Ndiaye si Katrum, lieutenant Alioune Sarr, caporal chef Sidi Diop Ndiafe. Di bëggee sunu frère Isma Diop depuis Sandiara, dan si la waxal jam, Issa John, maa ngi koy bëggee. Yaatu nañu di bëggee ku loxum daal, su ma limee rek damay juum. Di bëggee mbokk internet, suñu frère Mamadou Boga Ndiaye depuis Satawali, Abdou Faye war caxal, Ousmane Faye Touba Jagle depuis Maroc, Fallou Maam Fallou maa ngi koy bëggee, Omar Sakho. Waaw, di bëggee ñëpp rek. Waaw, képp kuy bëggee Général TV ñoo ngi lay bëggee, di leen ñaanal, xam nga, weekend ci, waaw, semaine yu jàmm ak salaam. Aca, asalaamaaleykum wa rahmatulah, ba beneen yoon.